Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Li gën a fës si xibaar yi, ginnaaw Conseil constitutionnel ba mu génnee dogal ba daa di neenal nag décret bu président Macky Sall, élection yi nga xam ne dàqoon na ko, muy wax ka ne nag boobee décret moom it daal dina koy annulé, annulé tamit loi bi nga xam ne nag jàllale woon nañ ko fële sa Assemblée nationale. Moom mii nga xam ne nag moo di maire bu Dakar, Barthélémy Dias, daal di nay dikk si mbir mu ni mel, di artu nag kii di président Macky Sall, ne ko nag na moytu article 52 bi, bu mu ko laal benn yoon bu bëggee jàmm daal di am si réew mi. Bu bëggee tamit réewum Sénégal, na bañ a sukkandiku si article 52 bi, na fexe daal ba élection yi am balaa maanaam le 2 avril bi nga xam ne nag moom mii si la ab mandaam di jeex tàkk. Na fexe daal organiser élection yi le 2 mars, te loolu nag dina mën a nekk fekk mu organiser avant le 2 avril. Addu di wax kii di président Macky Sall daal na respecté li Conseil constitutionnel wax. Sonko nag, bu ko Macky Sall génnewul si kaso bi, ñun dinañ ko génne, nekk kaddu yi ki nga xam ne nag moo di maire bu Dakar di Barthélémy Dias.